Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu dooree ko ak journal L'Info Quotidien, di dikk ak ñu nag si audience bi nga xam ne ndiki barki démb la woon si diggante njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Tony Blair. Te gis nga audience bi si diggante njiiti réew mi ak Tony Blair, dama ne la mu ngi indi coow loo xam ne si réew mi doo sax comprendre. Moo tax di yëglekaay bi dañoo xamal nii kon koy Pastef daal nay sexaat li nga xam ne moom la yàbbi woon de. Ma ne la démb bu ñu fàttalikoo kàddu yi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko amul lum ko yàqul xeme ki nga xam ne moom moo di ex premier ministre britannique bi di Tony Blair, ndaxte kàddu boo xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko teg ko si ndoddam gii, dama ne la bu ñu la waxee tey ji ñoom la ñuy recevoir, da nga naan déedéet, li mënta nekk. L'Info Quotidien di ñu fàttali ne gis nga moom Ousmane Sonko la mu waxoon Tony Blair si coow li nga xam ne amoon na si Irak, rawat na seen guerre gu métti googee. Ousmane Sonko nee na gis nga luy nji njaag dëgg-dëgg nañ ko wax tadee Tony Blair la woon de. Ousmane Sonko ne gis nga ñun xam nañ bu baax a baax kan mooy Tony Blair de, ndax waa ji mën na la ku dangereux la, ab spécialiste la ci wàllum manipulation ethnocentrique de, nu ñuy jaxasee ay xeet. Gis nga dama ne sa duwaanu Kosovo, sa duwaanu Irak ak fi nga xam ne mooy sa duwaanu Libye. Ma ne la gis nga ni mu ko doon defee mooy ñaaw, ndaxte dafa yoroon ab benn cabinet boo xam nii dama ne la cabinet boobee si la daan jaxasee nit ñi ci mbirum manipulation. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga Madiambal Diagne am na lu mu si wax. Yëral L'Info Quotidien. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag dama ne la si rencontre bi nga xam ni moo amoon si diggante ak njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moom moo di ex premier ministre britannique bii di Tony Blair. Waaye coow li ma ngay mel ni tulleeg man la. Li waral coow li, Walf Quotidien la ko gis nga Sonko la woon de, ndaxte moom Ousmane Sonko dafa yàgg dal si kaw Tony Blair. Te dama la coow lii, dama la fàtte xaju fi. Moom Ousmane Sonko coow lu ne yàq na ko lu mel ni xamee ki nga xam ne moom moo di Tony Blair. Waaye kon kay lan mooy ndey moom président Bassirou Diomaye Faye daal di dalal Tony Blair fii suñu réew mi? Waaye seetal lii, seetal lii, lii tamit doo comprendre. Wax li ngay wax lii démb, tey jii nga def leneen, doo comprendre. Journal Le Verdict News di dikk ñun nag si li nga xam ni mën na la moom mooy ndaje bi dox si diggante ak ambassadeur réew yu bëri ak premier ministre Ousmane Sonko. Kon koy ndiki démb sa palais de la République, ma ne la ndaje ba mu ngi doon jax-jaxe, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko ma ne la daal nay recevoir ab audience. Ma ne la ndiki démb sa àjjuma ji la de, ay ambassadeur yu bëri nag si réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ñu xamal nii ma ne la ambassadeur bu Russie la woon, ambassadeur bu Qatar, bu Palestine ak bu Arabie Saoudite. Te gis nga ndaje yooyee lenn moo ko waraloon de, ngir gën a mën a taxal diggante ak réewu Sénégal ak réew yooyu ñu leen tuddal léegi de. Ma ne la si mbirum partenariat la de, ngir xool ana naka lañ mën a def ngir taxal diggante yii. Li kay lu baax la, lu baaxul kay L'Observateur kay daal na siy dikk ak ñun, ndaxte ab scandale bu yéeme te doy waar si ay mine. May ma nopp ma wax la, gis nga réew mii li si scandale doo sax comprendre. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga ay Indien te réew Inde la ñu bàyyeekoo de, daal di ñëw fii si réew mu Sénégal. Ma ne la gis nga ñoo doon caxat caxatee li nga xam nii ma ne la mooy miinu manganèse bii sa diwaanu Kéniéba. Chet L'Observateur nañu gis nga lu toll si 53 000 tonnes si ay minerais, ma ne la daanaka tibb nañ ko fii si réew mu Sénégal ba noppi daal di koy yóbbu sa réew mu Inde. La sa topp mooy lan? Te gis nga mbir mi si boppam boo ko xaymaa ma ngay toll si 19 milliards, maanaam 19 milliards suñu franc CFA bii de. Xaalis bi daal ne furaas jugee Sénégal daal di dem si réewu Inde comme ça nii. L'Observateur ni ko gis nga waaye waa Division des investigations criminelles ñu ngi sa coow li de, ndax ñu ngay gëstu li nga xam ne moom moo di nañ doon caxat-caxatee li nga xam ne moom moo di mine bu manganèse bii. Lii tamit doy na waar de. Waaye gis nga ñi nga xam ne laalee nañ si mbaa ñu tudd leen si, dama ne nañ ko layoog yoon de. Libération yéen a kaay bi ne gis nga bu nekkutoon enquête bi nga xam ne mën na la dig daal na koy def, konoon lambaay dina ñaaw, ndaxte ñu waa Division des investigations criminelles ñoo dugg sa coow lii. Ma ne la ba ñu mën a xam ndekete gaa ñi dañ doon exploité, doon caxat-caxatee li nga xam ne mooy suñu minerais yi. Xoolal lii rek. Libération yéen a kaay bi ne ko gis ab société bu ñu tuddee GH Mining Charles Falcon Ressources, ma ne la ak mine boo xam nii daanaka soriwul boor yooyu de, ñu daal di koy tuddee Sud Kéniéba ak Marina Fulbe. Ma ne la yëgle kaay bi dañu xamal ni ndeke la ab deal boo xam ne secret la woon de, si 75% si ay part yoo xam ne gars yi dañ ko doon séddoo de. Te gis nga contentieux yo boo ko xaymaa ma ngay toll ci 19,8 milliards de francs CFA. Ay waay ndaw Samba, dama ni la anam gi nga xam noonee lañ doon caxat caxatee li nga xam ne mooy suñu ressource ci mbirum manganèse. Libération yéen a kaay bi daal di ci dikkal ñun ci ni mu gën a yaatoo rek. Kon koy yéeral yéegle kaay bi. Le Quotidien yéen a kaay bi dikkal ñun ci kàddu yi nga xam ni honorable député Guy Marius Sagna, Mohamed Sagna daan na koy yëkkati. Yéegle kaay bi dañoo xamal nii gis nga moom Guy Marius Sagna, député à l'Assemblée nationale, waaw, nee na gis nga Sénégal soppeekul de, changé gul de. Waa baax na rek. Xam nga boo bëggee dégg-dégg Sénégal lan la changé? Ab président, waaw, changé nañ ko. Ab premier ministre, waaw, changé nañ ko, dëgg la. Waaye gis nga système bi nga xam ne moo fi nekkoon si jamonoy Macky Sall ak i yeneen président yi fi weesu rek. Guy Marius Sagna nee na gis nga système boobee moo fi nekk ba léegi de, kon kay faaw ñu kajji ko. Ma ne la teg na la indiwaat beneen système bu bees. Lii Quotidien ne ko gis nga daal boo bëggee dégg dëgg réew mu Sénégal, ma ne la bëri na ay scandale, ndax société bu ñuy wax Industrie chimique du Sénégal, ICS.
Te acteurs yi daal nañuy wax njombe yi fa amoon de. Yéegle kaay bi dañoo xamal nii gis nga Abdoul Aziz Ndiaye nekkoon ancien cadre bu ICS de, na nii wax na lépp loo xam ne gaa ñi noonu lañ doon caxat-caxatee waanu ICS. Ma ne la moo xam lekka ne gis nga ICS ma ngay yorel ab bor boo xam ne fisc la de, lu toll ci 200 milliards de francs CFA. Ma ne la si keesu réew mi ICS dafa yoral xaalis Sénégal de, te gis nga koppar gi tuutiwul de. Waa baax na rek. Abdou Aziz Ndiaye ba tey mooy waxta lii quotidien daal ñu koy nettali de. Nee na gis nga waa ICS si boppam du ñu fay li nga xam ne moom moo di impôt sur le revenu. Waaw, tegal foofu sa loxo ma ñëw. Nee na ICS du ñu fay TVA. Tey ngeen dee de. Du ñu fay droit de douane. Mën na la redevance minière waxe nopp, dara fayuñ ci dara, fayuñ ci dara, na ko ñëpp yëg. Te gis nga groupe indien bi ñu tubbee Indorama, mën na la contrôle bi nga xam ne mooy contrôle ICS. Te gis nga la mu am si ay action moo jéggi dayo, ndax lu toll si 78% si ay action la am. ICS dañ doon caaxaan de. Waaw, baax na rek. Dama yaakaar nii dañoo yëgul li nga xam ni mooy opération gox ak jub jubal jubanti bi nga xam nii mën na la son excellence moom la woote de. Waaw, baax na. Tribune yéene kaay bi di ko ñun nag ci coow li nga xam ne am na si kañ mooy tabaski. Ma ne la te gis nga réew mu Sénégal ngay gis, ma ne la tabaski 2 fan ñii bu ñu tabaskee tey, ma ne la ëllëg ñeneen tabaski. Yëgle kaay bi dañoo xam ne gis nga coow loolee du jeex, ndax coordination des musulmans du Sénégal dama ne la ñoom 16 fan si weeru juin bii si la ñuy jullee seen tabaski de. Waaye gis nga bu dee waa Konaak ak ñoom, ma ne la ñoom nee nañu le 17 la ñuy julli, 17 fan bien la. Seetal loolu. En tout cas daal tabaski bii war nañoo def suñ kéemtalaay kàttan ba daal di koy def benn fan rek. Waaye bu ñu jullee tey le 16, ëllëg la 17, du ma si sa commentaire. Waaw, baax na rek. Sud Quotidien di dikkal ñu nag ci tabaski ren gii si atum 2024. Ma ne la fi mu ne nii bés yaa ngay dem de, te gis nga tabaski bi lu si des daanaka bareetul de. Waaye ñoom góorgóorlu ya ba léegi ñu ngay uti ay xar de. Waaye fi mu ne nii daanaka ñoom góorgóorlu yi amaguñ xar de. Waaw, baax na rek. Yëgle kaay bi ñu xamal nii ma ne la gis nga xar daanaka gars yi nee nañ am na de, am na. Boo demee si dara lii ma ne la xar yaa ngay commencé wàcc. Ma ne la boo demee si xaru yar yi tamit xar yaa nga naan pàcc ci marché bi. Waaye li yéeme te doy waar kay mooy gis nga ñoom góorgóorlu yi ñoom xaaruñu fi mu ne nii xaru yar yi de. Ñoom fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, Sud Quotidien moo ñu wax de, nee na troupeau cogal yi la ñuy xaar bi nga xam ne Mali lay bàyyee ko wala Soudan, Mauritanie. Su ko defee nag njëg lu yomb li daal di koy am rek. Waaye fi mu ne nii bu dee xaru yar, xar boo laal 200, 300, 400 mille si koo xam ne ab góorgóorlu la day taaba taaba. Waaye xam nga ne doo ko am. Waaye ndax bu njëkkaan 75 nga am xar, 80 nga xam xar, am na sax ko ne ma 35 mille nga xam xar. Ñeen doog jàmm ba altine ak jàmm, week-end jàmm rek, incha Allah. Baax na rek.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.